Anhu bi mu ñëwee dafa jëfandikoo xadis bi yonent bi wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, dhalika ad'afu l iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gisati lu bon, loo sib te bëggoo ko, dindi ko sa force. Soo amee arme boo ko dindee, dindi ko. Boo ko mënul, waxal ba ñépp xam ni metti na la. Soo demee ba mu wóor la ni soo waxee sax ñu sacrifier la, leneen fekk la ci, mettit lu ko ci sa xol. Mu ne loolu nag mooy li gën a faible ci ngëm.
Dëgg la.
Ah yaa Seyda, loolu nag bi mu ñëwee moom Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dafa wax ni tubaab yi, comme Yàlla dogal na ñoo yilif réew mi, ndax biñ koy convoqué Ndar, góor gi Baba Njong la àndal bu Podor, moom la àndal. Mag ñi mu àndaloon ñu ci bari dañoo rocceeku. Serigne Abdoul Aziz Al Amin nee na Seydi Hadji Malick gouverneur téye na ko fa ba 7 heures ci ngoon, ni ko day jàmbur yi ñuy diisool yii rek leen xam ci yow lañu seede ci yow, waaye wasi dañu wax ni yaa donn Cheikh Omar. Parce que li taxoon ñu di ko indil ay problème mooy comme Cheikh Omar dafa nekkoon un résistant sur le plan militaire ak ñoom, xeex ak ñoom, te jël ndonoom jox ko Seydi Hadji Malick. Ñu ni kii kon comme c'est l'héritier de Cheikh Omar, il va nous faire face.
Day jihaad.
Ci sunu kaw la jëm.
Day jihaad.
Day jihaad. Moo tax ba mu ko waxee mu ni jihaad, génne kurusam ni sama kurus gii lay jihaade.
Sama salaatul faatiha.
Lu mu bëgg a def ci laa koy def.
Mooy salaatul faatiha.
Mooy salaatul faatiha.
Est-ce que doo ñu ci may tuuti noonu rek ci salaatul faatiha bi? Ni nga koy woyee noonu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Dem nañ ba laaj ko lan mooy wazifa. Waaw, tubaab bi. Waaw, ne ko wazifa wax nañ ni sa tariqa benn yoon la ko wax par bis, te yow yaa ngi koy def ñaar. Kooku xam nga kon ki ko renseigné xam na, parce que Cheikh daf ni soo mënee benn bi moom ngay def, ñaar yee ma gënal nag la wax. Waaw, ñaar yi moo ko gënal, waaye ku def benn bi par bis baax na. Waaye Seydi Hadji Malick la mu ko tontu daf ko ni yow duma la tontu ci diine parce que profane nga ci.
Xamoo ci dara.
Waaw, waaye ci àdduna ji ngay yëngu laa lay laaj, laa lay tontu. Bénéfice dërëm suba ak bénéfice dërëm ngoon ak bénéfice dërëm suba ak ngoon, bu la ci gënal? Mu ni ko xanaa bénéfice dërëm suba ak ngoon. Mu ni ko waaw, wa waqtuhal masa awi sabaaxu jamcuhuma fa xasanun rabaaxu.
Ndeysaan.
Wa waqtuha, waxtu wazifa, almasa ngoon la, awi sabaaxu wala suba, jamcuhuma suba ngoon nag nga boole leen, fa xasanun moo rafet, rabaaxu te moo ëpp bénéfice.
Allahu akbar.
Waaye ma yeggale ci Lii mu doon kii, nga baal ma Pape, parce que question bu am importance la.
Dëgg la Alima kay.
Loolu moo waral nag.
Seyda Alima.
Te damay bañ a dugg sax ci wàllu baatin parce que
Sens.
Baatin ñaare dina am ñoo xam ni duñ ko dégg. Mais Seydi Hadji Malick wax na sax bi mu génnee ci audience bi, parce que tubaab bi daf ko ni wax nu loo bëgg, foo bëgg, mu ni ko, mu ni fu ma bayee ak fu ma jaamoo Yàlla.
Te
Diplomatie.
Waaw, ñu ni ko léegi waxal foo bëgg ñu daggal la. Mu ni déedéet, bëggewuma ko noonu, ndax da ngeen di nangu suufu jàmbur yi jox ma lu ma ca bay muy riba.
Laa ilaaha
Allahu akbar.
Bàyyi leen ma dem ñi borom suuf yi lu sedd seen xol, luñ ma ca may ba ma ko liggéeyee mu dagal.
Ak ragal Yàlla.
Boobu dëgg ragal Yàlla.
Looloo tax mu ñëw ñu daggal ko jagsaaw.
Ëpp na. Allahu akbar.
Jagsaaw googu la sa way jur mbaay Alaaji Mbay nee na toog naa ci guy gi, Seydi Hadji Mansour jox ma benn dog, nee na Cheikh na Tidiane feeñu ma fa.
Ndeysaan.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Looloo tax nag waaye Seydi Hadji Malick wax na bi mu génnee la ni góor gi Baba Ndiong yaa ngi taxaw, lu tax nga toog ba tey? Mu ni ko ma toog foo jëm ma jëm fa.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Buñ la yóbboo yóbbu ma. Mu ni ko ah, tubaab bi mun maa yóbbu parce que bi may dugg yonent bee ne sama ndeyjoor, Cheikh sama càmmoñ, Cheikh Omar sama ginnaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Kon mënuñu maa yóbbu.
Yóbbu.
Loolu la expliqué bi mu ñëwee Tiwaawan nag. Tiwaawan dëkku ceddo la.
Dëkku ceddo la woon.
Waaw, parce que booba mën nañ ni mooy capitalu Kajoor. Parce que dëkk boo xam ni ñu baal ma, ah, suñu maama nga fa woon, maam May sa Mbay Sàll, jëwriñ May sa Mbay Sàll. Demba Waar jur ko. Waaw, nekk chef de province. Ay sëtam ñu ngi ci biir kër gi sax. Waaw, tabarakallahu. Booba Tiwaawan, parce que Seydi Hadji Malick daf daan wax ni tubaab yi soo bëggee sa liggéey dox, bul beru, parce que boo beroo ak ñoom ñu umpale la ci àll bi, mbooloo di la wër, dañ lay fexeel. Del dugg ci seen saxaar yi di yéeg ak a wàcc.
Dem seen capital yi.
Waaw, ñu lay gis nga di leen gis.
Ndeysaan.
Te du tee ngay liggéey sa liggéey ci seen.
Allahu akbar.
Dëgg la de.
Loolu moo waral sax ci sens de la responsabilité. Benn mbokk taalibe jóge na Dakar gi burle saxaar, burle saxaar, fayul, ñëw ba ci Seydi Hadji Malick ziyaar ko ni ko ah, tey de duggee naa Dakar Tiwaawan ba Tiwaawan saxaar Te fayuma ci sa barke.
Fayuma.
Ci sa barke.
La ko def.
Mu ni ko ci barke seytaane.
Ci barke seytaane.
Allahu akbar.
Loolu ko Seydi Hadji Malick wax.
Allahu akbar.
Ni ko bala noo wax maag yow, mu naa, mu ni ko dellul ca chef de gare bu Tiwaawan nga jënd fa billet Dakar Tiwaawan Dakar, indil ma ko. Mu dem jënd ko indi, mu xotti ko ci kanamam.
Cheikh Seydi
Ne ko doo jël àqu jàmbur.
La ilaha illallah.
Ñu door a wax. Sëñ Babacar Sy def na loolu.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu anhu. Toog na benn njabootam jóge ca kër commandant préfecture boobu, mooy kër commandant.
Ca Tiwaawan.
Te foofa lay liggéeyee, c'est un agent. Ñëw ziar si ko. Sëñ Babacar ni ko ah, xanaa dangaa liggéeyul tey? Mu ni ko ah kañ si, dama toog ci bureau bi rek sama xel nekk ci yow, ma namm la, moo tax ma ñëw ziar si la. Sëñ Babacar ni ko ah, kon nag na nga calculer temps bi nga déparé foofu ba fii ak temps bi nga fi def ak temps bi nga defaat booy dellu, bu ñu wàccee nga toogaat fa lu toll noonu, ndax liñ lay fay lew.
Ndax liñ lay fay lew.
Lew, waaw.
La ilaha illallah.
Parce que signé woon nag loolu ki la employé ni ko damay ci biir liggéey bi dinaa dem ziyaari sëriñ.
Dëgg la de.
Dégg nga.
La ilaha.
Gis nga loolu nag moo tax Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee Tiwaawan xëyul xëy rek lépp nooy.
Déedéet.
Julli na ci Tiwaawan, ñu tëgg ndënd wër ni tabaski gii képp ku tabaski ndoog Seydi Hadji Malick julee ndoog moom yàpp nga am.
Waaye amoo tabaski.
Waaye amoo tabaski.
La ilaha illallah.
Waaw, taalibe yi mer.
Seydi Hadji Malick ni leen doxandéem laa ci dëkk bi. Ci bésu doxandéem du ñàkk.
Ndeysaan.
Waaye bés dina ñëw ma julli fi te kenn du ko wetti.
Allahu akbar.
فكم جاهل وجهل قد وتى به صار مرشدا من قد هوى سرى.
طيف من يا أخي قد هوى.
من بين بالقلب في إن عرب تشدف لني فكم جاهل وجهل قد أتى به صار مرشدا من قد هوى سرى.
كيف من يا أخي قد هوى.
من بين بالقلب في إن عرب مام سيدي الحاج مالك فكم طالب الوصال الإيفاء جانا بالملك شديد الهوى والثرى.
كيف من يا أخي
مام سيدي الحاج مالك بالقلب في إن
العرب
تشدف لني أتى المنى الوفا له في اتباع الهدى
كيف من يا أخي قد هوى.
من بين بالقلب في العرب سيد الحاج مالك كفى وكفي الفني تبيدعي ملاخة خول كفى فدفرا.